Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Ku fi doylom xelam fii na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit du lu dul ay mayam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi, yokku kattanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasul, te mu ànd kook mbooleem njabootuk Sëriñ Tuba gépp, mbooleem njabootuk seexi sëriñ bi ak kilifa diine yi, jullit yi ak mbooleem talibe yi. Di siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp jamono bu nekk ci site bi nga xam ne moo di Touba Mbella TV. Ngeen di ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Ndiaye Gana ci jataay bi nga xam ne dañu ciy waxtaanee Sayxul Xadim, tudde ko jataayub sëriñ bi. Di siyaare bu baax Sëriñ Malick Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu dendal, dafay mel ni moo nekk ci boppu liggéey bi. Noo ngi koy ziyaare bu baax, di ñaan sunu borom kàttanal ko tey guddal aw fanam. Di siyaare bu baax sunu xarit bi nga xam ne moo yore caméra bi, Seydina Omar, di jàmbaar lool, di ñaan sunu borom barkeel ko ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéey. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp jamono bu nekk. Dafa mel ni bii mooy sunu ñaareel bi jataay émission bi nga xam ne dañu ko duppee jataayub sëriñ bi. Ci waxtaan wu njëkk wi ñu xamle woon Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, xamle woon ay maamam, dale ko ca Alxaaji Cheikh Mbakke moom nga xam ne wax nañ ne mi ngi gàddaay woon Fuuta Toora ñëw Jolof, ba ci maam Maaram, ba ci maam Balla Aïcha. Dafay mel ni waxoon na ne maam Balla Aïcha radiyallahu anhu, bi nga xamee ne jóge na fa mu nekkoon dal di ñëw Sadio ci doomu ndeyam maam Baara Sadio, nekk faak moom lu tollook 2 at, waajuram wu jigéen dal di génn àdduna. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ca la ko dammeel Amari Ngoone woowu ngir mu ñëw Mbàkke dëkk fa. Bi nga xamee ne ñëw na Mbàkke itam, dafa dal ci genn garab gu mag, garab goo xam ne dañuy wax ne garabu xewar la, daal di fay sañc dëkk tudde ko Mbàkke xewar. Dëkk booba di Mbàkke xewar, Maam Balla Aïcha fa la nekk, di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey, di fa jàng ak jàngale, mbooloo mu bari wuy si ko fa. Waxoon na ne Maam Balla Aïcha amoon na ñetti doom. Ab taawam mooy Sëriñ Abdul Xaadir, ka ca topp mooy Maam Mor Anta Sali, ka ca topp di Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi nga xamee ne nekk na ci dëkk boobu di Mbàkke Xewar, nekk fa lu tolloog 28 at la def foofu. Benn bis nag taawam bi di Sëriñ Abdul Xaadir di génn di tukki, daal di jaar ci benn dëkk bu ñuy wax laa ceddo ya fa nga xam ne ñoo fa nekkoon daal di koy dogale rey ko. Bi loolu amee, Maam Balla am ci aw naqar, am ci tiis, am ci tiitaange, ba tax mu gàddaayee ca dëkk ba mu nekkoon, dem sañ ci beneen dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Ngay. Bi mu sañcee Ngay, mbooloo bu bari wuy si ko fa moom it, ndax ñoom Mbàkke Mbàkke yi fu nu mas a nekk rek sunu borom daf leen a defal barke, defal leen mbooloo, ndax ñoom ay surafa la nekk, ay sarif, loolu da leen topp. Bi mu fa nekkee, nekk fa comme ni mu daan nekkee ci yeneen dëkk yi nga xam ne fa la jóge yépp, muy jàng ak jàngale, bay ak liggéey. Nekk fa lu tolloog 2 at. Benn bis ay pël fekk ko fa, daal di koy rey. Bi ñu ko reyee nag, mu dese ñaari doom, Sëriñ Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbakke Kajoor. Maam Mor Anta Sali nag moom dafa nekkoon boroom xam-xam bu mag, bari woon xam-xam lool ci jamonoom, ñu bari nawoon ko, ñu bari bëggoon ko, joxoon ko ab cër ngir xam-xamam bu bari. Moom Maam Mor Anta Sali wax na ne xam-xam bi mu yoroon bari na bari waay boo xam ne ay maamam sax amuñu ko woon, donte ay maamam feesoon na dell ak xam-xam. Yaakaar naa boo toppee sunu jataay bu njëkk ni nga gis Alxaaji Seex Mbakke fi mu nekkoon, gis maam Maaram ba mu nekkee dëkk booba di tàbbilak ca maam Masamba Caam, xam-xam ba mu fa amee woon ak ba mu fay jógee, kàddu ya nga xam ne maam Masamba Caam amoon na ko. Waaye Maam Mor Anta Sali nag bi mu dikkee daf leen a ëpp xam-xam, raw leen ci xam-xamam bu bari. Moom Maam Mor Anta Sali li ko ko may mooy génn dem jàngi, nga xam ne daf daan dem ci dëkk yi, bépp boroom xam-xam bu mas a dégg dafay jóg dem fa sàkku ci ca xam-xam. Demoon na Njàmbur ci dëkk bu ñuy wax Kokke ngir jàng foofa xam-xam ci benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo moomu moom la ñu duppee Cheikh Massamba Mbacké. Wax nañ ne boroom xam-xam bu mag la, ndax Kokke la nekkoon, te waxoon nañ ne dëkk booba di Kokke, Sëriñ Maxtaar Ndumbe mi nekkoon ak Maam Maaram ca Tabilang moo ko sanc. Masamba Anta Ceebo nekkoon boroom xam-xam bu mag. Maam Mor Anta Sali ñëw ci moom di fa topp xam-xam, di fa jàng xam-xam, jàng fa façon xam-xam yu bari yu wuute. Waaye bi ci gën a ràññee, ñu gën ko cee xam, wax nañ ne fa la jànge xam-xamu naxu, muy grammaire. Te xam ngeen ne xam-xamu naxu ci la nit ki di jaare ngir mën a évaluer, ngir mën a yëkkatuku ci luxatul arabiya, ci la mën a yëkkatuku ngir mën a woy, ci la nit ki di mën a yëkkatuku ngir xam lu baree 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 bari ci arab. Bi nga xamee ne nekk na fa, ba mu fa jógee itam ca la dem ci dëkk bu ñuy wax Saalum. Dem na Saalum ci benn boroom xam-xam bu mag, moom it boroom xam-xam boo xam ne ñu bari dégg nañu ko, muy Sëriñ Mouhamadou Sall. Sëñ Mouhamadou Sall moomu, mbooleem boroom xam-xam yi mu jamonoonteel nangu woon nañu xam-xamam, nangu woon ak wilaayam. Li ëpp ci xam-xamu Maam Mor Anta Sali foofu la ko jànge. Wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moomu moom la tudde woon ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne bi mu nekkee Saalum di jàng ca Mouhamadou Sall moomu, ba am njàngam jeexee ba mu fay jógee, moom Maam Mor Anta Sali, keroog Mouhamadou Sall daf ko wax ne ko: maa ngi lay yewwi, waaye boo amee sa doom bu njëkk na nga ko tudde Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te bi mu ko amee moom la ko tudde, muy Maam Mor Jaara borom Saam. Daan ne ko: maa ngi sàkku nag boo amaatee sa doomum ñaareel nda nga ma ko tudde. Waxan ci moom wone wilaya ak li nga xam ne Serigne Touba Seexul Xadim dana ko doon.
Moom Sëriñ Mouhamadou Sylla teelan naa wone loolu, Mouhamadou Sall teelan naa wone loolu, teelan na ko fesal. Bi nga xamee loolu am na, Maam Mor Anta Sali bi mu jógee foofu nag ca la dem sanc dëkk bu ñuy wax Mbakke Bawal. Mbakke Bawal googu moom la sanc. Bi mu ko sancee nekk fa, Yàlla def barke bi nga xam ne nekkoon na ci ay maamam, dale ko ci Alxaaji Seex Mbakke, maam Maaram, maam Balla Aïcha, barke boobu wépp dal di wuy si nag Maam Mor Anta Sali ci Mbakke Bawal. Mu nekkoon boroom xam-xam bu mag, nga xam ne xam-xam bi mu yoroon bari gi mu bari ak sell gi xam-xam bi selloon, taxoon na ñu ëpp ci nit ñi daan bàyyee ko fu nekk di ñëw di jànge si ci moom. Taxoon na itam ceddo yi ak buur yi joxoon ko ab cër. Xam ngeen ne doy na ci Xaadi Mamar Anta Sali moo nekkoon attekatub Lat Joor, daan na atter Lat Joor. Ndax boo jàngee jamono bi Serigne Touba di nekk, daana bind ab leetar teg ko ci wetu mbàjjam wala fi muy jullee, di ko xamal ne ko bàyyil buur yi, ndax ku bokk ak ñoom seen tedd ngay àdduna ji, bu ëllëgee ni nga bokk ak ñoom seen sawara wa. Te loolu bi ko Serigne Touba di wax lu néew la. Waaye moom Maam Mor Anta Sali nag dafa nekk borom xam-xam bu maanu, bu jub, nekkoon wilaaya, nekkoon waliyu. Ndax Serigne Touba ko wax, Serigne Touba nee na Xaadi Mamar Anta Sali xutbu la waaye xawsu la. Te gis naa mbind moo xam ne Serigne Touba dafa wax ne Serigne Mbàkke Anta Sali andiwul àdduna lu yées waliyu. Kon fu mu mas a am rek waliyu la wala mu koy waliyu. Dëkk booba di Mbàkke Bawal fa la Cheikhul Khadim ganee jamono. Serigne Touba mi ngi feeñ jamono ci atum saraa, atum 1270. Ku ñuy wax Alxaaji Hamid bun Osman al Fuuti Turliyu, bi muy tagg Serigne Touba Cheikhul Khadim, dafa portale ak dundam ci bayit yu gàtt. Dafa wax ne xat wulidal xadimu man xat saraa sariatul muxtaari ama sharaa summa mada li rabbihi ama sumus wa umruhu aynun wa daalu ka sumus wa xiila inna umruhu lmaalu niltal muna wa sarakal maalu laylatul arbaa fi lmuharrami min baadi asrina madat fa taalam. Dafa wax ne Serigne Touba day Seyxul Xadim mi ngi feeñ jamono ci atum saraa, atum 1270, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal. Xam ngeen ne boo demee fii yoon wi nga xam ne fi la saxaar gi jaar, foofu la Serigne Touba feeñee jamono. Daal di wax nag ne ak dundam lépp 72 at la, am na ñu wax ne ak ñeent. Atum wam sës la génn àdduna, weeru tam xarit, ginnaaw 20 fan. Nga xam ne dafa portale dundu Serigne Touba Cheikhul Khadim ci ay abiyat yu gàtt. Ak waajuram bu jigéen moom Cheikhul Khadim di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, moom nga xam ne surafa la, ndax waajuram bu góor mooy Serigne Mouhamadou Bousso ak soxna Astawalo Mbakke. Serigne Mouhamadou Bousso ñoom ay wàllu yu lan, waaye yemuñu ci nekk ay wàllu yu, dañoo nekk ay surafa, bokk ci sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu boo xoolee Serigne Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu, dafa am bis nit ñi di sikki sàkka di werante naan ndax askan wii di askanu Bousso bi ñoom ay sërif lanu wala duñu ay sërif. Serigne Mbacke Bousso daal di dem julli jee ci jàkkaay Gédé Bousso. Bi mu sëlmalee mu daal di wérd ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko daal askan wi nga xam ne mooy askanu Mbusoobe, dama bëggan nga won ma lu leer naññ ba xam ñoom ay sërif lañu wala duñu ay sërif. Bi mu tëddee guddi nelaw, dafa gént lu mel ni ak càlla la di def ay buum, di def ay tur, di def ay buum, di def ay tur, di def ay buum, di def ay tur, ba egg ca sayyidina Fatima wala sayyidatuna Fatima mi nga xam ne bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu xam ne ñoom ay surafa lan, ay sërif lañu. Waaye yemul ci loolu, waaye juróomu jigéen tamit di soxna Asta Walo Mbàkke, nga xam ne jamonoom kenn mësu ko yeb.
Boo ko masaa gis na ngay jàpp ne góor la, nekkoon xaafisul Qur'an, nekkoon ku wattu alquran, nekkoon boroom xam-xam bu mag. Doye na ci xam-xam soxna Asta Walo moo jàngal soxna Jaara, jàngal sëriñ Busoobe, te sëriñ Busoobe jàngal na Seexul Xadim. Xam naa loolu danañ ci dikk ci kanam. Soxna Asta Walo Mbàkke jamono boo ko masaa gis na ngay jàpp ne góor la, ndax daf daan sol jàllaabi wala léeg-léegi mu sol lu mel ni xaftaan wala garambubu, daal di kaalawu, takk ndigg li di jàngale alxuraan. Nekkoon boroom xam-xam bu mag, moom moo jàngal soxna Jaara. Soxna Jaaratullah nag nekkoon jigéen joo xam ne ku gàtt aw fan ci zahir, waaye ku gudd aw fan ci baatin. Te buñ demee ci suñ biiri waxtaan ca kanam danañu leen xamal ne soxna Jaara ku gudd aw fan la, ndax bari na barab yoo xam ne ba fa Sayxul Xadim nekkee ci mitit ak tartar, soxna Jaaratullahi Mariama Bousso moo ko fa fekk dayale ak moom ay kàddu. Soxna Jaara nekkoon jigéen joo xam ne ci 10 atam ci la mokkal alquran. Bi muy am 19 at ci la wattu li nga xam ne moom la ñuy tudde tasawuf. Te tasawuf, mbokk yi, bunt la bu naqari, bunt la bu compliqué. Nit ki mën nga dund ay at nekk ci benn buntu tasawuf ba faatu te doo ko jàll, ndax tasawuf am na juróom-ñaari bunt yoo xam ne benn bu ci nekk lay tax nga romb ko, lay tax nga jéggi ko, lu jafe-jafe la. Soxna Jaara nag ci 19 atam ci la jéggi mbooleem juróom-ñaari bunti tasawuf yépp. Waaye nekkoon ko xam ne daf daan yar ak njabootam, daan waxtaan ak ñoom. Bokk na ci liñ ci gën a xam min da'bi saalihiin qiyaamu layl. Daf daan tàggat ak njabootam, di waxtaan ak ñoom, daan leen wax ne na ngeen xam ne day góor yàlla yi liñ daan rawante mooy jóg guddi di naafila. Loolu ba ko soxna Jaara di wax, Cheikhul Khadim di ko dégg, boobu Serigne Touba dalagul jàng. Waaye dégg gi ko Cheikhul Khadim daan dégg, kaddu gi nga xam ne soxna Jaara amoon na ko te amoon fasaaxa, taxoon na Serigne Touba dégg ko ba bi muy daan jóg di naafila boobu dalagul jàng. Nga xam ne bu ñëpp masaa tëdd, moom Serigne day nekk tuut tànk, waaye du jóg dem taxaw ci sajaada gi di sëgg ak a siggi, donte xamul lu muy tari ci zahir. Loolu soxna Jaara wommet ak njabootam gépp ci jaamu yàlla, wommet ak njabootam gépp ci xam-xam, wommet leen ci fulla ak fayda ak jom. Te day mel ni loolu am na foo xam ne Sëriñ Tuuba soxna Jaara waxoon na ko fa. Waaye soxna Jaara nekkoon jigéen koo xam ne la benn waykat di waxtaan ne kaanat sayyidatuna Mariama Jaaratullah salihatan xafifatan diiniyatan mustaslimatan li rabbiha qaimatan li wajibati diiniya. Soxna Jaara nekkoon jigéen ju sell, nekkoon jigéen joo xam ne dafa taxawoon temb ci lépp lu ko war masa war ci diini mu di ko def. Waaye nekkoon jigéen goo xam ne daf daan topp waajuram, daan topp ab sëriñam. Nga xam ne la waykat ba di wax ne soxna Jaara kat laha alaamatu la yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun du'aun summa istigfaara sabrun xayyaun wa axlaaqun muhazzabun tayyibul kalaami wa bil xalbi miksaara. Xam ne jigéen ju sell la woon soxna Jaara. Daf daan julli, yëmutoon ci julli farata yi, waaye daf daan fanaanoo naafila la moom soxna Jaara. Waaye nekkoon woorkat, daf daan woor bëccëg yépp, yëmutoon rekk ci woor weeru koor. Waaye nekkoon koo xam ne daf daan def istixfaar, li ñuy tuddee tudd yàlla ak jéggalu suñu borom, daf koo saxale, daf koo saxawoon. Te loolu képp ku ko saxee bu yàggee ni nga am daraja, ni nga am maqaama. Nekkoon ku daan tuubal borom bi subhanahu wa taala, nekkoon ku teeyoon ay wax moom soxna Jaara, waaye sax ay waxam sax dafa bëriwutoon. Kooku mooy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, waajuru Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa nag bi mu dalee, bi mu tolloo ci waxtoow dal jàng alquran, waajuram Xaadim Mamar Anta Sali moo ko dalal jàng. Bi mu ko dalalee daal di ko jox nijaay lengeem Sëriñ Mouhamadou Bousso mii nga xam ne wax naa la ko léegi, te Sëriñ Mouhamadou Bousso nijaay la ci Cheikhul Khadim, ndax mook soxna Jaara ñoo bokk. Kon wax naa la léegi na la soxna Asta Walo Mbàkke xam-xamam jéggi na foofu. Kon bu fekkee ne jàngal na sa sëriñ Bousso be, sëriñ Bousso be jàngal Cheikhul Khadim, kon foofu la xam-xam mën a yem, ndax Sëriñ Tuubaa moom ci boppam Moom nee na Yàlla moo ko jàngal, rabbi muallimi. Cheikh Ibrahima Diop Almasari ba mu koy tagg dafa wax ne allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kullu man xara inda jamil ulama. Sëñ Tuubaa Yàlla ko jàngal, kenn gisul fu mu ko sawe, mu kawee bépp borom xam-xam ci digg borom xam-xam yi nag. Sëriñ Mouhamadou Bousso moomu jàngal Cheikhul Khadim ba mu fer ijji, commencé mën a liir. Ginnaaw ga nag mu delluwaat ci waajuram, waajuram daal di koy jël jox ko boroom xam-xam bu mag, boroom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañu ko ci xam-xamam waaye ak wilaayam, maqaamam. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawandi. Képp ko xam ne bëgg nga xam dëgg dëgg njàngum Cheikhul Khadim, ci kan la ko mottalee ak ci kan la ko mottalee, ndax bari na ñu ñuy wax ne jàngal nañu Serigne Touba, fekk jàngaluñu ko. Serigne Touba waajuram dafa nekkan muallim, nekkoon jàngalekat boo xam ne du jël rek n'importe qui di ko jox doomam. Kon képp koo xam ne bëgg nga xam ci kan ak kan ak kan la Serigne Touba Cheikhul Khadim jaare am njàng ba ci nim dikkaatee ci Xaadi Momar Anta Sali di waajuram, toppal sunu jotaayu sëriñ bi insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Ku fi doylom xelam fii na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit, du lu dul ay mayam.